Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii nag ci Tuubal Maxrosa, ci xorum bu tedd bi nga xam ne mooy jumaay borom Touba Xaadimu Rasul, di suñu yaakaar tey ak bu ëllëgee. Ku gis décor bi xam ne mbir xew na, yitte ju kawe la, ay taalibe yu bokk pas-pas dajale seen hadiye weccoo kooko li nga xam ne mooy sikki. Buñ ko waxee xel yëpp dem ci ku tedd ki, jamonoy njaareem, ci jamonoy mujj gi ba ci fii muy noppaloo tey di kërug àjjana. Ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, di ci jiital nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan mu gën a yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun dong yëpp ñu maase am ngërëmam. Liggéey bu tedd bi nag ñu ngi ko ànd ak Xidma 28 TV ak UCAB TV ci barab bu tedd bi. Ñu nuyu sëñ Mamour Sow mi ñu feggool ak mbokki taalibe yi, waaye tàmbalee ko ci jëwriñ ji nag sëñ Malick Ba, mi ngi bitim réew depuis Italie. Ñu ngi koy siyaare ak mbokki taalibe yi nekk ci diaspora bi yëpp. Kon dañuy gàttal foofu kàddu yi, jox sëñ Malick mu nuyoo. Defe sëñ Mamour, defe naa ne ni ñu ko tënkee woon leer na nañu, kon dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, boo ñu soobu ci li nga xam ne mooy laaj yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi ne ci àdduna fépp dégg suñu kàddu. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen wax kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu suñu naataango Serigne Ibrahima Ndiaye ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo yor média bi teew fii, lu mel ni UCAB TV ak ñeneen ñi ñu yor rajo beeg télé, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ak bokki taalib bi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, ñoo ànd ak ñun ci daayira bi daanaka ci suba ba léegi, du ma ne suba léegi, war na mën naa ne ba ñu sosee daayira ba léegi ñooy ànd ak ñun. Ñoom ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm.
Sëñ Mamour, nuyoo bi am na solo, li nga ubbee itam may nañu marwu tar ci fi ñu war a jëm. Sëñ Cheikh Bousso wax na ko léegi, dégg nañ ko. Liggéey bu sell, bu barkeel, liggéey bu yegg ci borom. Mooy da ngeen ko jëf ci kasbul xalaal, indil ko sëriñ bi. Sikki la liggéey bi tudd, mooy ahlu sikki, mooy mbooloo mi ko composé. Ban initiative ngeen am ba taxawal lu mel nii? Kañ la sosu? Nga defal ñu tuuti rek historique gu mbooloo mu tedd mi nga xam ne ñoo indi liggéey bu sell bi tey.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahim, defe naa loolu dinañ sawar ci tontu laaj yooyu, ndax comme ni nga ko tuddee daayira bi la ñu tuddee ahlu sikki li xidmatil xadim. Buñ koy gàttal dañ naan mbooloo mi nga xam ne dañoo tënku ngir liggéeyal Serigne Touba ci gëtt gi nga xamee ne xamoon nañu ak jubloon ci moom, ñu koy tudd sikki. Damay faral di wax ne lenn la sax ci fay goo xam ne Yàlla da ko fayee, ndax gis nañu ba mu demee daw me yoroon ci benn butéel, tubaab bi da ko nangoon sànni ko ca ndox ma. Mu mel ni ba mu àggee fekk nañu koy xaar yor ay bitéer. May wax ne pay googu moo dakkut ba nëgëni tey ba waral ñu indi, ñu koy dajale di ko indi comme ni ko wax sëñ Ibrahima li ci sa biir la ma tontu sa laaj. Kon bii mooy ñeenteelu yoon wi, kon mooy quatrième édition bi. Mel na ne bañ ko tàmbalee léegi mat na ci bii mooy ñeenteelu boo xam ne ñu ngi ko fii jébbale. Kon dañuy wax ne loolu lenn la ci lu Yàlla wan nit ñi dañ koy faye la. Te it fi ñu jëm si sëñ Ibrahima incha allah mooy dañoo fas yéene dem comme niñ ko waxee léegi ci kanamu sëriñ bi ba def monter ay machines yoo xam ne dafay wër jumaa ji yëpp di gëttal jumaa ji, ay diviseur comme noonu lañ koy waxee, yoo xam ne dañ koy dem commandé ko bitim réew, bind ci turu daayira bi. Su ko defee muy jekki-jekki da ngay dox ba mu yàgg muy sànni parfum bi, su ko defee daal di jaww jumaa ji lépp ñu gis ne daal gëttal na ko sëñ.
Xanaa loolu de xel dem na ci Madinatul Munawwara, pàkk bu lab boobu nga xam ne ki ko daa liggéeyal mooy noppaloo fii.
Ah jërëjëf sëriñ Ibrahima, wax nga dëgg. Tey boo demee ci bërëb yu sell yooyu, muy Màkka muy Madina, fu mu ci doon, da ngay gis ne di nga gis ay yu mel noonu, machine yu mel noonu. Da ngay dox ba mu yàgg, ndax dañuy gis ne foofa dafay am jamono joo xam ne tàngoor day tar lool. Da ngay dox ba mu yàgg rek tolloog lu mel ni poto, mu sànni la ndox mu sedd mu oyof moo xam ne du tooyal sa yére, du la yàqal dara. Loolu nag la ñu fas yéenee def fii, def ci ay machines yoo xam ne incha allah boo doxee ba mu yàgg da nga gis ne dafay sànni gëtt gi ci xurumu jumaa ji. Bare yow sama mbokk journaliste bi andil na ma moom it laaj wu yaatu woo xam ne bu ma bëggoon a bàyyi la, muy dañuy wax ne daayira bi daayira ahlu sikki international la tudd, li xidmatil xadim. Kon dañ ciy woo waa réew mi ñu ne ak bitim réew, àdduna bépp lañ ciy woo. Comme niñ ko xamee daanaka bari na lu ñu fa daje loo xam ne bitim réew lu jógee. Jëwriñ ji sëñ Ibrahima bi muy ubbi léegi tudd na ko sëñ Malick Ba, ma nga Italie, Moustapha Ba di rakkam doon ci jàmbaaru loolu nga xam ne daanaka xalaat bi ci moom la juddoo woon sax. At mu jot dina jënd litre yu baree bari def ko ci, bañ ko dooree ba léegi ba ren jii rek noonu la def. Kon ñu ngi ciy woo àdduna bi yëpp. Daayira sikki nañu wax ne international la, ñu ngi ci woo ñëpp. Bari na ci lu ñu jënd loo xam ne lu ci bari bitim réew la jógee. Kon daal ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp. Liggéey la boo xam ne daal bu xel nangu la, ndax kat yaa koy jël fi buñ ko dajalee gis nañu ku gis ko seetaan vidéo yi di nga ko gis, jël ko teg ko ci loxol sëñ Cheikh Bousso bi nga xam ne mooy wattu barab bi. Su ko defee sëñ bi jël ko Ànd ak sac bi dugal ko ci biir, sotti ko ci. Dañu cee dolli leneen sax bi ñuy jébbale léegi. Di wax ne ndekete da ciy dem ba Poroxaan, soxna Jaara di ci jot wàllam, naawet soxna Maam Asta Walo di ci jot wàllam. Nee na sëñ Muntaxa la ko waxoon, da ko gaaral ne ko kat daayira bi ñuy wax Ahlu Sikki ñoom ñoo fi indi lu mel nii. Nee na sëñ Muntaxa ne ko lii kat man la waroon, maa ko waroon a def. Kon loolu yaakaar naa liggéey bam solo boo xam ne daal kon ñu ngi ciy woo àdduna bi yëpp. Képp ku ci def aw ñaqam daal incha allah dinañ ko ci dugalal. Amul frontière, amul xejj, amul seen, ñëpp lañ ciy woo.
Sëñ Malick, laaj bu
Laaj ab laaj bu am solo. Ñi nga xamee ni ñooy seetaan diaspora mu nekk bitim réew wala ñi fi ne, ñu ci bëgg a dugal seenu ñaq, ana si yan yoon lañ koy mën a jaar?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mouhamad. Kon defe naa defoon nañu benn affiche, waaye dinañ ko gën a yaatal incha allah. Bu ñu demee ci YouTube bi dinañu gis image yi, dinañ ci boole ay numéro yoo xamante ne nii képp ku ci bëgg a dugal saw ñaq, boo ko tabalee ci numéro yi incha allah di nga ko gis. Ku mel ni soxna Leemo ak soxna Faami ñu ngi ci biir mbooloo mi. Bari lu ñu daan joxe seeni numéro sëñ Malick Bay des na ko joxe, dinañ ko joxe ci ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Su ko defee daal incha allah ñi ngi ci nos boo xamante ne dinañ fexe mu gën a yaatu ba képp ku ci bëgg du ko tàbbal aw ñaqam, bu boobaa mu yomb ko lool, ndax am na ñu nekk fii, am na ñu nekk bitim réew.
Laaj bi ñu koy tëjee mooy ndax utal ngeen ko waxtu, ndax mën naa am kuy seetaan te du xam wan waxtu ngeen di nos addiya yi ak wan waxtu ngeen ko fi indi. Xam waxtu yi ak waxtu ñu koy indi dana baax ci ki joxe addiya moo xam fi mu koy jaar.
Waaw góor, jërëjëf sëñ Ibrahim, loolu dina ubbee nit ñi, dina leer ci boppi nit ñi, ndax biñ koy door a tàmbali dañ daan def bu ñu dajalee rek lu ñu am rek jënd sotti, lu ñu am rek jënd sotti. Ma waxtaan ci sëñ Malick ne ko nii daal baax na, waaye gis naa ne buñ ko organisé woon di ko def at ba at dina baax, te li ñuy indi kant bi dina gën a bari. Mu rafetlu ko ànd ci ak man ba tax na noonu lañ koy doxale. Fi mu ne at mu jot dañuy par at ba at lañ koy dajale. Tey waxtu yi su delsee wala lu ko waa bu delsee rek at la ñuy dajale. Saa bu at mi matee rek dañuy dajaloo comme nii.
Kon tey la 14 ci rajab, ñu mënoo seenu 14 ci rajab bu déwén. Incha allah.
Waaw, incha allah mën naa, waaw kay, wala lu ko jege mën naa nekk, ndax li ëpp dañ ko daan jébbali ginnaaw màggal. Daanaka buñ màggalee rek ca fan yi si ci màggal ci lañ ko daan jébbale. Ren nag Yàlla dogal muy def ngir soppat yooyu, xat-xat geeg yooyu ak soppat ni ci bëgg a def tax bëggee yaatal moo taxoon ñu def ko ba moo taxoon ñu pousse ko ba agsi ba mu lekk ci le 15 janvier bi.
Tabarkalla, yan kàddu ngay tëjee?
Ayo, jërëjëf sëñ Ibrahima, xanaa li ma ubbee woon rek mooy nuyuwaat mbooloo mi, sant leen, gërëm leen. Mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak ñun teew fii ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi diini. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku tur ak santam, di ñaan Yàlla kàddu fekk leen jàmm. Ma di leen balaq di leen balu àq, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, xalifa général des mourides, sëñ Amdi Mboone Mada Fall, xalifa général Baye Fall. May nuyu leen journaliste yi, ndax di am ngeen ci rôle bu am solo. Waaw, am ngeen rôle bu am solo. May wax ne daayira bi, comme noonu ko sëñ Mamour waxee, ñi ngi ko sos yaakaar naa 2020 lañ ko sosoon.
Kon ren mooy ñeenteelu édition bi.
Mooy ñeenteelu édition bi 2020. Li ëppoon nag dañ ko daan def jamonoy gàmmu gi. Waaye nag gàmmu gi boo ko seetee parce que daawul so rek le 15 janvier yi. Janvier daal mu ëpp liñ ko doon def. Dañoo fas yéene date bi le 15 janvier du ko def. Ndax am na ci réew mi ak ci biir bi fenn fa am ku ñu fa nekkal. Fii nga xam ne mooy Touba, Leemu Bame moo fi nekk ak Fama Ba. Bu dee ci diaspora bi, sëñ Malick Ba ma nga fa ak Moustapha Ba ak Souley Ba ak Abdou Ndiaye. Ña ngi ci diaspora bi, koo ci jokkool da nga am lu leer ci lii. Fii itam Mamour mii ku jokkoo moom ci boo duggee YouTube da nga gis ci kontam, da nga gis li dayre bi ni muy doxee.
Macha allah.
Waaw, ñuy baal àq, ñu balu àq, ñu mën na ko tëlee wax la. Waaye sëriñ moom bëri ko ne ci mbartal la, boo tegee sa loxo mu dem, mu dem. Kon boog nañ ci teg suñu loxo ànd ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Rahmatullah wa barakaatu. Kii di ab dongo la bu ñuy wax sëñ Modou Kane. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ziara, jiital ci nuyoo bi ak ziara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko ba naa li nga xam ne naalal na ko ku tedd ki Cheikh Ahmadul Khadim mu eggale ko dañ ànd ko moom. Di ziara mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy ahlu sikki li Xidmatul Xadim ñëwoon tey di jébbale daayira boo xam ne dañuy dajale gëtt gu ñuy wax sikki di ko ku baax ki ci question yu am solo yooyu. Ginnaaw bi ñu nuyoo ku tedd ki, nuyu waa ahlu sikki noonu mu ko waxee ngir baral jataay bi, di ziyaara sëñ Ibrahima Ndiaye Xidma 28, di ziar ICAP, di ziyaara sëñ Mamour ak sëñ Samba ak sëñ Malick Ba bi nga xam ne mooy jëwriñ ji nekk Italie. Te ni ko kilifa yi tedd yi waxee léegi, biñ ko sosee léegi mën na 4 at. Di ziar tamit soxna yi nga xam ne jàmbaar lañ ci liggéey bi lool, macha allah. Liggéey bi daal mel na ni ñun ñëpp ko gisandoo. Biñ ko joxee sëriñ bi, Dafa dugg ci barab bi, ubbi ko, dugal fa liggéey bi. Nga xam ne muy liggéey boo xam ne bu jot la, boo xam ne fañ bëggoon mu egg fa egg na fa. Am na lum ñu ci dolli, mooy loo xam ne day dem ci soxna Maam Jaara, lenn ni di dem ci soxna Maam Asta Waalo. Mu mel ni liggéey bi egg na ci borom. Ñi ngi ñaan sëriñ bi nangul nu. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, nekk bitim réew, di ñun ñëpp di taalibe borom Tuubaa ak fu jullit mën a nekk, ñoo ngi xam ne daal sëriñ bi amoon na bëgg-bëgg bu rëy ci sikki. Nga xam ne wax na ne juróom waxtu yu nekk daraan fa butéelab sikki sotti ko ci jëmmam ja.
Maaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man la soxna Leemu Njaay Maam Bamba. Maa ngi nuyoo bu baax ci kàddu soxna yi ma àndal ak sëriñ yu baax yi, di ziar ñëpp nag, di bége ñëpp nag, di jaajëfal ñëpp tamit si liggéey bu sell bii nga xam ne dañu koo ànd ak mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi ciy soññ ñëpp nag, góor, jigéen, mag, ndaw, xeebuñu dërëm, yéemuñu milliard. Ñu ngi ci woo jàmbaar yi sëñ Bamba yëpp rek, di ñaan yàlla nañ ko yàgg indi, sunu borom defal ñu wér, defal ñu xéewal, defal ñu fekke ak tal, ba luñ ci fekke rek ñu mën ci dara. Di ñaanal bu baax tamit sëñ Malick Ba ak Cheikh Moustapha Ba ak sëñ Samba Ba sunu xalifa ak sëñ Paawa ñi ñu àndal ak sëñ Mamour Sow mi nga xam ne tamit moom it dafa jàpp ci liggéey bi bu baax a baax, wax dëgg yàlla. Di ñaanal tamit sëñ Saliou mais ma àndaloon tamit démb ci marché bi nga xam ne daanaka ci lañuy yendu di laaj àddee yi. Di ñaanal mbokki taalibe yëpp nag, di jéggalu bu baax tamit ci kàddu gi, di ñaanal ñëpp jàmm xew.
Kàddu ngay jëmale sa mbokku soxna yi ci pësteef bi ak yitte ju kawe ji, ndax day mel ne yéen am ngeen seen wàllu bopp.
Waaw. Waaw, wax dëgg.
Sëñ Cheikh Bousso nee na liggéey bi ku baax ki lañ ko daan yóbbul.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Waaye fi mu ne yéen seen jàmbaar ji soxna Jaara ak waajuram mu sell yi soxna Asta Walo jot nañ ci seen wàll.
Wallaay. Ak sa Am kontaanteeg mbégte rek, dañoo am kontaanteeg mbégte bu baax a baax ci liggéey bi ni nga xamee ne si ne sëñ Cheikh Bousso soññ nañu ko ci ne day egg ba ci soxna Jaara ak soxna Ma Asta Walo Naawel, sunu jàmbaar yi ñu àndal na ku ci mel ne soxna Jimbi Ba ak soxna Mbayang Sey ak soxna Awa Njaga Njaay ak soxna Fama Ba, soxna Mariama ak soxna Mata Saw ak soxna ñoom Fatou Souley, ñoom Daara, ñoom ñëpp ñu ngi ñu àndal.
Ban yëg-yëg ngeen am?
Ah, di leen jaajëfal bu baax tamit, ndax wax dëgg yàlla jàmbaar yi sëñ Bamba lañ te nangu nañu liggéey sëñ Bamba, ak soxna Maguette Malick ak soxna Maada, ñoom Awa Saw, ñoom ñëpp ñoo ngi ànd ak ñoom, soxna Kiné Diop, Kodou Ba, Daara Saw, ñëpp ku lim da ngay juum.
Nga xam ne koo tudd rek mel na ne
Wallaahi ñëpp a ngi si biir, ndax ñëpp a takku rek laxasaa yi fas yéene liggéeyal ku tedd ki. Waaw, kon ñoo ngi ñaanal ñëpp am na moom.
Mooy pësteefu soxna ci lislaam moom yàgg na, rawatina ku gëm sëñ Waaw, loolu ban soññee nga ci jëmale ci soxna yi nga ko
Dëgg la, billaahi. Waa, di leen gën a soññi rek, ñun ñëpp ñu gën a laxasaayu. Ku ci nekk quartier bi nga nekk ci Touba rek, fal nañ la sa jëwriñ, nga ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñun dañoo bëgg rek liggéey bi jëm ca kanam, bu mu laal suuf, war ko sëñ Muntaxa ku tedd ki nee na liggéey bi bu mu laal suuf. Kon nag liggéeyu Seexul Xadiim bi bu mu laal suuf, na jëm ca kaw rek, ca kaw ca kanam. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Di ko ñaanal yàlla doole ay leeram. Di ñaan mboolem ku fi ñëw, boo fi indee ràgg yàlla na deñ, boo fi indee banque yàlla na deñ, boo fi indee feebar yàlla na ko yàlla saafara. Boppi poos yeeg boppi paset yeeg boppi yëpp yàlla na ko yàlla teeg. Yopp li ñuy dégg ci réew mi muy bekkoor yeeg coow yeeg bon bon yeeg lakk yeeg sawar yi, yàlla na ko yàlla sànni ci àll ak borom dëkk bi nu taxaw. May sant ñëpp nag, sant sama rakk yi ci sama gannaaw ak sama jabar yi. Li nga wax ne jàmbaar jigéen da cee yàgg, soxna Jaara téye woon sàkket ba fanaana tawte. Soxna Jaara xar gaal ga tàngale ko kafe. Mën naa yaatu waaye dafa guddi. Te sama gone yi ci sama gannaaw, gone bu loxoom setee mën naa bokk ak mag. Fu ñu leen woo rek ñu wuyu ñu. Ñoo gën ca kër yi, ñooy suñuy soxna, ñooy suñuy rakk, ñoo nuy wéttali, ñoo nu yiir. Ne soxna mel ci góor noonu la soxna mel ci jigéenam. Ndax boo nekkee ci kër, sa jabar ne fa ak sa jabar càmmiñ, mu yërëm la, yiir la, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, sagal la, kenn ëppale wu la ca moom. Noo ngi ñaan ci barke Serigne Touba, jeeg ji li ñuy raas yàlla nañ ko for. Taxawaay bi yàlla na ko saa borom dëgëral. Yàlla na dund ba def ko ay bërigo, def ko ay wata muy ñëw. Maa ngi ñaan ku fi ñëw loo fi indi ci looy jàmbar rek yàlla na ko yàlla boo ko gisaat. Muy góor muy jigéen. Di ñaanal sunu xalifa be nag Samba Ba. Nga sama xalifa, sunu xalifa sax laay wax. Ñàkk ki ñaan. Nga xam ne gaynde Fatma la, boole noppeeg joxe ak jëfe ndigal. Amul gone, amul mag. Boo ne kaw mu ne kaw, boo ne suuf mu ne suuf, boo ne koŋ mu ne wow. Noo ngi koy ñaanal yàlla na yàgg ci sunu kanam. Di ñaanal sama góor gi ca àll ba, Pape Malick Baye Jimbi ak Tafa Ba, ñoo fondement woon lii. Su leen neexoon di am liñ andi liñ am rek def fii dem yoonam. Waaye bëgg ñëpp jëriñ ci moo tax mu boole ci ñëpp. Di ñaanal sama rakk ci àll bi nag, mbool ñëpp bàyyuma kenn, sama doom yi Souleymane Ba, Abdou Ndiaye, Pape Malick Ba, mboolem ku ne ci àll bi rek, muy ku mën a doon rek, ku ne ci àll bi, yal na la saa borom defal nga sol say daal wuti, yal na nga sol say daal ñibbisi. Andi sa sërca, yàlla defal leen xéewal ak sàkk faal sama goro.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.